Xalabtu kulli li karimin wa baxa. Yàlla mi nga xam ne ku juum dalay corriger. Yàlla ab corriger waatekat la. Waaye dafa am ñaari façon corriger: corriger ak teraanga ak gudul teraanga. Seydina Mohamed li muy baax baax dana def erreur, mais bu ko Yàlla di corriger daf koy neexal, daana ko nii xafallaahu xan kalima asint lahum. Yàlla jéggal naa, lu tax nga def li yow it? Loolu teraanga la. Yéefari bi leen Yàlla di corriger talul ta wax sax bismillahi rahmaani rahim, saaru baraatun daa ñëw rek di leen baraatu millahi wa rasuli, accord yi ma signé woon ak yéen dindi naa ko, jàpp tamit dara maag sama yonent bi. Loolu du teraanga. Waaye Seydina Mohamed, Yàlla bu koy corriger daf koy neexal. Sëñ Tuubaa nag ñaari façon corriger yi la dugal ci baytu bax baxaa bi: xalabtu kulli li karim wa baxaa taw bi xa ikramin, corriger ak teraanga. Waxul man Sëñ Tuubaa mi wax wax ji est-ce que ñaari yoon bax baxaa. Kon xol bu set lay waxi xasaayit gi. Xasaayit gu neex la, xasaayit ku ñaan Yàlla la. Daal di wax ne maag Yàlla nooy waxtaan, lu jafee ngi noonu nag, waxtaan ak Yàlla. Làkk xitaab bi sama discussion ak Yàlla saa keroon mu arraxa cant gu ñu taarixa la. Loolu nag mat naa ci seede, parce que Sëñ Tuubaa 1317 la ko bindoon, maa ngi koy nekk tey, kon taarixa na. Ba pare mën a bind lool, baat bi dugal na ci at yi mu bëgg a wax, ba pare indi ci at mi ay xaama zeyni, atum sama taar, fekk 1317 la bëgg a wax. Sokk rakal mu arraxa muy cant gu ñu taarixal. Léegi sañu am ñun fa genn façon faatu lañ xam, moo xam nga feebar, moo xam feebaroo, mais na dee ñëw rek nga faatu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla façon dee yu bari la yor. Moo tax ku xamul yooyu waroo dingat Sëñ Tuubaa. Sëñ Sàmbay mu dégg ma tasawuf, Yàlla na Yàlla yokki leeram, nee na Yàlla yor na façon dee gu bula, verte, noir, jaune, couleur boo gis. Sëñ Tuubaa nee na yëpp def naa ko. Yàlla faat na bu dugal na barsax, moo tax du ma faatu te amatani atta daxaltu barsaxa. Nee na fëli yee xëpp, Yàlla jox na ma loo xam ni wali yee xëpp fëli yee xëpp ku an kuy soyin barsaxa. Ñaari barsax yu njëkk yi du benn, benn bokk sa morom lay firi.
Waaw.
Bu njëkk gi mooy firi biir bàmmeel, Alxuraan di ko wax wa min waraihim barsaxun ilaa yawmi yub'asuuna. Bu dese bi mooy firi marajal bahri yaltaqiyaani baynahuma barsaxun laa yabxiyaan. Ne gis génn géej goo xam ne lii lay saf xorom, lii lay wet ca mel ndox la. Am na baras bu ne ci diggante bi, ku dul Yàlla xamoo ko. Nee na baras bu ni toll moo tax sama noonu mënuluñ ma dara, moo dox sama digg ak ñoom. Moo tax doo dox ci àdduna ba gis ko Yàlla seexal ko fi gis ab sëriñ a ko seexal. Sëñ Tuubaa ndekk bu ñëwatoon ci àdduna rek fekk baayam baax ak waajuram bu jigéen ba sax seexub Yàlla la. Aawooy te ni làkk bii fa sa yaxa, Yàlla moo boole ci boppam ni ma seexal naa la, waaye ci daraja yi Muhammad la ko defee. Yaa xayra hadin bi jaahi yaa xayra hadin sa yaxa. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ba ma nekk ci géej ga maa ngi mel ni fasu naaru góor ci njàmbaar ci sama noon yi. Lii kunta fil bari fa sirtu sunduxaa. Ñaari sundux la waaye bokku nay firi. Sundux gu njëkk gi mooy firi fasu naaru góor wala gaynde sibi gu mag. Bu ñaareel gi di firi ay berde. Hindal hida fa li yow ji sunduxaa, fa sama noonee fa la ma Yàlla berndele. Yàlla bu lay teral nekk day ñëw ba ci say noon mu teral la fa, ñu gis teraange. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na ku am ndimbalu Yàlla boo koy wër mooy Sëñ Tuubaa. Nee na man Yàlla ma dimbali ndimbal loo xam ne kawe na sama njort. Li ma néewle woon lépp Yàllaa ko bari. Nasartani nasran yafooxu sanni kasarta xulliya bi xayri man ni ci lu dul ñax. Yàlla mën na laa jox ba pare jéppi la sax, maanaam nga di ko mooy ba mujj dalay may ngir dalaa jéppi ndax mu may la. Loo gis doomu aadama di ko def rek Yàllaa ko ko njëkk a def, parce que lépp Yàllaa ko conditionné. Man daana wax ni man Sëñ Tuubaa du ma bëgg lu dul Yàlla. Yàlla moo ma tere sax muy bëgg loo xam ne leneen la. Yàlla mi nga xam ne moo dominé lépp, Yàlla moo dominé loo gis ndax moo amal lépp. Na.